Nag ba tey na lanaa ci ñun Sëñ Tuubaa al awtaanu, dégg nga li nga xam ne moo di sunu dëkk. Nee na seytaane ak njabootam gi. Seytaane dafa am njaboot. Seytaane nag Yàlla dafa nettali ne pexem lu doxadi, maanaam ki nga xam ne mooy jëmmi seytaane ay pexem dañoo doxadi, ay njabootam itam seeni pexe dafa doxadi. Wëlluy seytaane dafa am, wëllu Yàlla am. Yàlla ne inna awliyaa seytaani kaana da'ifa, kooku dafa feebul. Te wëllu Yàlla mooy wa ma kaanu awliyauhu inna awliyauhu ilal muttaquun. Njabootam nag mooy li Yàlla di wax afatataxisuunahu wa suriyatu awliyaa min duuni wa hum lakum aduwwun biisa li saalimina badala ma asxattum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kunta mutaqisal mudlina aduda. Borom ne ndax da ngeen koy jàpp moom seytaane ak njabootam, def ko muy xarit. Bàyyi ma fi man Yàlla ma leen sàkk, man mi leen sàkk ngeen bàyyi ma. Te wax naa na leen seytaane moom de maa ko bind leen, waaye noonu la ci yéen. Aka bon noon bi ngeen am bi gën a yiis mooy seytaane. Daa di ne inna seytaane lakum aduwwun fattaqisuhu aduwwan. Lu ko pourquoi? Mu ne innama yad'u hizbahu li yakunu min ashaabi sa'iir. Seytaane noonu la, noonu nag jàppee ko na sab noonu la. Bu ngeen mos a xaritoo bu la seytaane. Yàlla ne dëgg-dëgg sax nit ñi danañ noonante, waaye noonu dëgg mooy seytaane. Noonoo sax li koy indi mooy cërëb seytaane la. Ay jullit dëgg-dëgg noonante amut fa, waaye li indi noonante mooy cërub seytaane la. Yàlla ne seytaane noonu la, na ngeen ko jàppee noonu. Noonu mooy ko xam ne du mos a gëm Yàlla, day weddi Yàlla ba faw. Moo tax ñaar ñu merewantoo rek ci pexam seytaane moo leen merloo. Boo mënee gis ñu ne dañoo merewantoo rek ak lu mu am cër cër fa Yàlla, pexam seytaane fa dugg. Fekkee ay jullit lañ, yonent bi nee ne ab jullit warta tongu moromu jullitam lu toll ni 3 fan. Nee ne buñ ko amee sax kenn ka dee safara la jëm, bu keneen ka dee fekk ko fa. La yaasu bilaa. Kon merantoo ay jullit du ko def. Seytaane ak mbokkam ñi ñoom ñooy merantoo. Noonu la jàppee leen ko noonu, ndax da leen di woo moo kuréelam ba ngir yóbbu leen safara. Seytaane fu ne day bëgg rek kuréelam ba gën a bëri. Xoolal seytaane yu ñu bëri rek, bu ne nag day gën di bëri ak bëri ay taalib. Bis bu ne am ñu dugg ca moom, ñuy dugg ca moom kenn xamul nuñ toll. Yéen taalibe seytaane yi moo ëpp maam jullit ñi noonu. Am na ñoo xam ne sax du tee ay jullit lañ, mais jëmmi seytaane, forme seytaane lañ yore. Waxal seytaane bi, seytaane doxinu seytaane lépp moom lañ yore, te moo ne sax ay jullit lañ. Mu ngi noonu, ay jullit lañ. Ko xam ne boo ko séenee muy dox rek da ngay xam ne kii forme seytaan la yor. Bu waxee nga xam ko, bu xulooyee nga xam ko, bu xeexee nga xam ko, mu ngi noonu. Seytaan Yàlla da ko may kattan muy daw ci deretu nit ki, nga xam ne lu mu def rek mel ni seytaane ko def moom nit ki. Kon kooku ci njabootu seytaane la bokk, formé nañ ko ba noppi. Dootu tuuti Yàlla, or ci jaamu Yàlla, ci réew yi mooy Yàlla rek la ko Yàlla di xeex. Laa fokk bar yent yi dana jublu ilaa seytaane jëm ci ku dul ñun seytaanu seytaane. Gis boo ak kuréelam ba dina daw jëm ci ku dul ñun. Taaba teey na lanaa ñeel al awtaanu ay dëkk. Suñ dëkkuwaay teey na, ndax su fekkee fuñ mën a dëkk rek seytaane du fa jublu. Xam nga sëñ bi suñ moom da ko may lam mayoon Seydina Umar ibn Xattaab. Mbedd moom dugg 40 bis bu seytaane du fa jaar. Seytaane bu ko séenoon ñi war a dajee rek day daw làqu. Cër boobu amoon na ko Seydina Umar. Nga Sëñ Tuubaa ne Yàlla musal na ma fépp fu mu mos a toog ci samay dëkk wala fu ma dëkkul sax foofu seytaane du fa jaar. Am yer xunaa du nu jublu kufrun kéeféer ak widd Yàlla. Laa fusuuqu du caagin ak génnu topp. Laa la si du caagin koo xamee ne yesuuqu dana màng ilayhima jëm ci ñaar yooyee. Lu ñuy tudd weddi Yàlla wala génn topp. Ñépp xam nañ ko. Sul jëf. Sax Alxuraan sax baatub kufaar jëf la koy tuddee ngir lan? Na fu muy wax mel ni baykat bi sax jël dugubam wala gerteem wala suunaam lu mën a doon rek saañoom suul ko ci biir suuf si, day jàpp ne dafa suul jëf, dafa jël bam suul ko, ndax loolu la yaakaar, kon da ko suul. Yéeféer bi nanguut a dugg ci diine lislaam ñu tuddee ko suulkatub jëf. Masali xaysin ahjabal kufaara, gis nga kufaara boobu ba tey yuxjibu suraaxa li yëqi sa bihimul kufaara. Alxuraan ñaari kufaar yooyu yëpp baykat bi rek la ci jublu. Moo ki jël jiwam bi suul ko, kooku dañ ko tuddee ko suul jëf. Yàlla bind nag la lam day defal lu gën a baax te santoo ko ko, kooku la ñuy tuddee suul njëkk. Defal sa yaram wi ñi bind ko ci bind bu gën a rafet, mënoñ lañ laa defal binu mala. Benn sax nit ngay doon waaye sa cër yi danañ manqué, ñu defal loo ko taar bu gën a rafet. Kon kooku boo santul Yàlla ci jaamu ko, dañuy jàpp ne da ngaa sul njëkk. Boo gëmul Yàlla nag dañuy sàpp da ngaa sul jëf. Fekk jëf ju ne fàng nga sul ko, bañ koo bañ a xool lu ci nekk, bañ koo def. Di Yàlla duñu jublu génn topp nag. Yàlla sant la dara nga waroon koy defee nii, bàyyi ko. Yàlla na la jullil nga bañ a julli, Yàlla na la wooral nga bañ a woor, kooku mooy génn topp. Koo xam ne sax faasiix la, mais tuddee na ne ab jullit la.
Faasix la, parce que lañ ko digal ci julli gi defar ko, kooku faasix la, mooy génn topp. Afa man kaana muuminan kaman kaana faasixan laa yastawuna. Yàlla nee ne kii doon faasix ak muumin duñ mos a yemoo. Du caagi ni koo xam ne dana màng jëm ci ñoom ñaar yooyu. Ne am na koo xam ne faasix dana nekk ci moom, kufru nekk ci moom. Am na koo xam ne kufru dana nekk ci moom, faasix nekk ci moom. Am na koo xam ne day dox lamboo ñaar yépp, mu ne kooku du ñu jublu, wala koo xam ne day màng jëm ci ñaar yooyu. Koo xam ne ñaari jikko yooyu yëpp la yore, wala mu yore benn bi, wala mu yore ñaar yëpp, kooku du ñu jublu. Loolu rek la bëgg wax, maanaam ku yore ñaar yëpp du ñuy jublu, ku yore benn bi du ñu jublu. Ma nii xamal na ma alaalimu Yàlla muy aji xam man xam-xam boo xam ne xat dafa joñ na li xayri qalbi ya mu jëm ci furul sama xol ak dalaala ak réer fan dafa tamu joñu. Mu di aji xam bi xam na ma xeeti xam-xam yoo xamee ne ñoo joñ mu jëm ci furul sama xol réer. Xam nga réer dëgg ci xol lay ne, ma bu réeree rek ci xol bi la. Du ay nopp may réer, du ay bët may réer, du ay tànk mi réer. Sa tànk yi buñ demee fu ñu war dem sax sa xol bi la, ndax sa xol bi moo ko xalaat. Bu ko xalaatu toon tànk yi duñ fa dem. Gis nga tànk yi, sa cër yi fu ñu dem rek xolam la fa yóbbu. Ñaari nit ki xolam la muy xalaat rek. Gis la tey xëy na damay màggali, lan moo xalaat, lan la xalaat? Xolam. Waaye du tànk bi de, du mën a doxam, du mën a dawal otoom, déedéet, moo ko fa yóbbu. Bëgg lu baax ki dem ci soirée ba kasaalika naka noonu itam la fa yóbbu mooy xolam. Lu mu dem rek xolam la. Kon Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñiy dem ci loo xamee ne Yàlla gërëmul ko te suñu xol dina fa yóbbu. Li muy bëgg itam ci xolam lay ne. Bu dee lu baax mu doon ak njub ca moom ci xolam, bu dee lu bon mu doon ak réer ca moom. Moo ne Yàlla muy aji xam ji xamal na ma xam-xam boo xamee ne moo joñ mu jëm ci fudul sama xol réer mu joñu dem. Xalqu mboolem mbindeef yi wala amru ak mbir yi li rabbil alamin ñeel na Yàlla muy borom mbindeef. Wa innahu naka moom Yàlla xaddama moo jiital Ahmad al Amin, yonent bii di Ahmad al Amin. Alaa lahul xalqu bi Yàlla di wax wal amru tabaarakallahu rabbul alamin. Mbindeef yëpp ak mbir yëpp ñeel na Yàlla muy borom mbindeef yi. Ak mbindeef yëpp ak mbir yëpp nga xam ne alamul amru ñoo am ak alamul xalq. Yàlla yi lu ko neex soppaxndikoo ci Yàlla yi ak mbindeefam yëpp, lu ko neex dogal seen kaw, mu ngi noonu yëpp, ndax moo leen moom, moo ko sañ. Ne la mun a moo jiital ki nga xam ne mooy Ahmad al Amin, mooy ki Yàlla sant, mooy ki Yàlla wóolu, jiital ci kaw mbindeef yëpp. La moo moom alamul xalqu, moom alamul amru, moom la neex mu jiital mbindeef yi lu ñuy bëri bëri, mu xool ci kenn di yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jiital ko. Ahmad al Muxtaar ñeel na ka ñu tànn ka. Ahmad al Muxtaar ñeel na Ahmad mi nga xam ne mooy ka ñu tànn. Maa ay may yoo xamee ne, maa ay ngëneel yoo xam ne, maa ay xasaais ay jagle yoo xamee ne lam yëkku ni mostu nekk ca la wëy, wala yëkkun te du nekk abadan dappat li mumkin ñeel ko Yàlla amal. Te am na ay xasaayid yoo xam ne jagle la lu ko Yàlla defal, loo xamee ne woy njëkk ña amuñ ko, woyu ñi duñ ko mosaam, woy teew ñi duñ ko mosaam. Dun Muhammad fardun kenn képp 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 la. Waxu kawe na sax ya ma di ko tasniya axa kawe na jam ñi di ko jam ku oosu mbir moom kaasam ya muru ya aji màndal la ko ci naan. Yonent bi fardu la, fardu mooy kenn benn, ñaar ñi ne tasniya lisim nag ñett la jam ko commencé, benn moom benn rek la. Ñu ne Yàlla kenn la, benn la, fardu la. Dégg ñu la yonent bi kenn la, kooku fardu la. Da nga dégg ñu la Sëñ Tuubaa fardu la, kooku kenn la. Nag mooy nga boore ñaari nit na ñaar ñii de ak ñee baax. Tasniya da bëgg wax ne kenn la rek, kenn du ko def ñaar, kenn du ko def ñett, kenn du ko def mbooloo. Loolu rek la bëgg wax. Kaasam yi nag ku ci naanagul rek yow ko xamagul, waaye ku ci naan man ko tasqiini biha saa busaarati. Moo tax mu saata gaay ne wali xutta faydan axjalal baxra wal fulka, da caa naan de. Muhammadul Muhammad fardun, fardu la, mooy kenn ku wét. Yëfooxu kawe na tasniya, tasniya mooy kenn du ko def ñaar. Wa faaxa kawe na jam xan jamoo, maanaam kenn du ko def mbooloo, moom kenn rek la. Wal ku oosu mbir moom kaasam ya muru ya aji nandal la, aji màndal la ko ca naan. Nandal na la ca mu ne yësqi dana nandal alqadima aji liggéeylam ji zahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbbu. Min tax si mu bàyyi ko ca kaasam ba at di xaaxa bay aji fees tepp xabda mbir moom ma doon jaam buy jaamu Yàlla xaatinaa, dégg nga, waaw, di aji dëkk ca jaamu ga, di aji dëkk ca jaamu ja, ca jaam. Day tekki maanaam dëkk bi nga sa jël sa bopp, waaye fii mën nga ko tekki rek maanaam dëkk ci jaamu gi. Boobu nga xam ne kaasam yi ku ci naan mandi dana nandal man mii di ko liggéeyal di xaddiimam, moo xam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Te nag may nandal day duy kaas ba mu fees ñëw di ma ko jox may naan. Ak doon jaam boo xam ne day dëkk ci jaamu Yàlla. Kii dana nandal alqadima aji liggéeylam ji saahiran ci lu feeñ wa baatinan wala ci lu nëbb.
Min kax si mu tukkee ko ca kaasam ba addi xaaqi ba da aji fees tepp xabdan mbir moom ma doon ab jaam, dégg nga, xaatinaa boo xam ne day dëkk rek ci di jaamu Yàlla. La nag bokk nag kaasi ndox yi nga xam wala ñam yi nga xam, waaye kaasi leer yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nàndal ay waayam la. Nga saa boo ko naanee dootoo bëggati lu dul moom, saa boo ko naanee ay weddi dee ko ci yow, saa boo ko naanee di xam xay bo. Kon nëbbi naa sunu yonent bi nafa dàq na ala ada noon bi xay ñi ànd ko perte, ñi ànd ko sooy bi tar di man ci dàkku ka nga xamee ne yudri dana xamal xayba yu nëbbutu yi alxadi mag kii di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dàq na noonu yépp ñi ma ko séqutoon ak ci géej ga, ñoom ñëpp ñu mujj sooy, ñoom ñëpp ñu mujj perte. Ki nga xamee dana xamal yu nëbbutu yi man mii nga xam ne may kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla kon yonent loo xam ne moo ko dàq ñi sooy, mu ne ak Yàlla mi nga xamee ne moo may xamal yu nëbbutu yi moom it dàq na ko moom it. Moo tax bii naa sunu yonent bi nafa dàq na alexe daa samay noon bi xëy ba ñi ànd kook sooy bi tardiman ci dàkku ka nga xamee ne mu jublu ci Yàlla yudri kuk dana xamal moom Yàlla alxadima man mii di liggéeyal yonent bi xayba yi nga xam ne mooy kumpa yu nëbbutu yi. Saa boo naanee ci kaasi Yàlla yooyu, kaasi yonent boobu di kaasi leer rek, tabaaraka ngay xam xaybu Yàlla dala koy xamal. Subhaana rabbika, xasida gi jeex na. Ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga. Foon wolis lépp loo xam ne danañ ko ko melool ci ay doom ak i caaju. Mun jàmm mursaliina Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Du meloo sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi ndéfi. Sell ak sama borom moom na mooy ko not ci kàttanam. Tedd lépp koy melal maa ngi ko koy dàqal. Jàmm nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Meloo sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xamee ne mooy borom bi ndéfi. Jeex na. Ni mu tàmbalee xasida gi rek tey noonu la ko tëjeewaat. Tàmbali lan la waxoon? Farala aynu saakiyan saa xayba bi yudril habiba xayba, nga xam ne foofu yonent bi la ci jublu. Di ko tëj ci moom di wane may bi ko Yàlla defal, nam defaloon yonent bi suñu borom defal na ko. Yonent bi na saytaane dawee woon ca Badar, noonam yi dawee ca Badar, moom it noonam yi ko séqutoon ci géej gi suñu borom subhaanahu wa taala musal na ko ca. Moom it dem ci géej ga, ni nga xam ne suñu borom xamal na yonent bi ba muy dem ca xare Badar na ko yaay not say noon. Mooy ba muy dem ci géej gi suñu borom xamal na ko da nga not say noon yëpp. Kon nabiyu naa nafal ida bi xayba bi tardi man yuddi xadima xayba, na ma tàmbale woon bële te mooy farra la iinu saakiyan saa xayba bi nafi man yudurul xabiba xayba. Xasida yu rafet la. Sell ak buur bi moom muy borom tedd nga wali lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk tarafe lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi ndéef yi. Leen xasida boo xam ne dëggoo tënkee anifan wa ma ana min al musrikin, mu ne bisaahi sos na ma sama wax ci turu buur bi. Arax buur bay xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna, arrahmi buur bay aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Ne tàmbale ci tur Yàlla kuy turam wu sell wii di Allahu, moom mi nga mooy kuy xéewalaa kon ñépp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Yàlla julli Allahu Yàlla yi dinaa ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali, dégg nga, te mu julli ci ñoñña, wa sax bi ak saxaabaam yépp, wa sallama te mu dolli ko wóolu, taslim akuk dolli ko wóolu. Ci Yàlla mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu ñu ñëpp. Turam Muhammad mooy ku Yàlla sant melo biram yi, waaye sant melo bitam yépp. Maa ngi daga ci Yàlla mu julli ci waa këram ñi bokk ak yonent bi deret ñëpp, dégg nga, julli ci saxaabaam ñi fekkoon ñoom jamono ñëpp te gëm ko te ànd ak yonent bi di jihaar fa tabaarakallaahu ba dee ca xare ya. Am ñoo xam ne moom deewuñ ca xare ya, waaye même bu fa yonent bi bàyyi ko sax yeggale nañ kóllëre ga, dégg nga. Ñooñu mooy saxaaba ñi fekkoo jamono yonent bi ba noppi te gëm ko te dee ca gëm ga, dégg nga. Boo fekkoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni Abi Lahab, Abi Jahlin, te bokkoo ca saxaaba yi gëm yonent bi, kooku duñ la wooyee saxaaba. Mu ngi noonu. Man ca Yàlla gannaaw bu mu jullee ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saxaaba mi, Yàlla nay dolli sëlmal ak kullite ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gën di am sécurité fu mu mën di toll.